Muntaxa dafa jël l'homme de l'année.
Waaw.
Loolu lañ ko woowee.
Waaw, waaw.
Ñu ne mooy nit ki gën a fort ci at mi. Parce que Kaaba ga daa tëj. Rome tëj. Milan tëj. Feneen tëj, feneen tëj. Mboolem fu ñuy defee xeeti ibaadaat yi tëj. Sëñ Muntaxa modaaranteeg nit ñi ba amuñu jafe-jafe.
Dëgg la.
Waaye jëfe ndigal Yàlla yi ba diggam ak sama borom tardewul. Mooy tëjul jumaa yi. Fi ne actuellement fi may waxee ni ci feebar bi Ndakaaru la ëppee.
Waaw.
Pourtant julli lañ tabaski de, julli nañ leneen te tëjuñ jenn jumaa.
Dëgg la.
Mboolem jumaa jum yilif ubbi nañ ko ngir ñu jullee ci.
Dëgg la.
Tey lan lañ mën a jànge tawhid? Ñi ngi dëgmal nag bis muy màggalu Tuubaa. Li sëñ bi am na foofu fu koy naan dund ak dee, xaw ma dañuy dem, xaw ma dund dem, xaw ma dee dem, am na ko gaañi de wax. Tey l'homme de l'année googu la ko waral mooy présence am ci lislaam. Lan mooy présence tey sëñ Cheikh Mamadou Muntaxa ci mbas mii, ci jumaa yi, waaye nag ci dëgmal bis boo xam ne ni buñ ko faagaagaloon, waxuma sax ci aspect baatin, waaye aspect saayir sax mën na di problème économique.
Waa, xam nga sëñ Muntaxa dafa xam masuliyam, maanaam responsabilité.
Responsabilité.
Ba pare mu taxaw ci daw responsabilité am ci benn côté. Tey jii xalifatul ard nga koy tudde, moom xalifa la ci suuf sépp. Ndax tey toogaayam bi mooy toogaayu Cheikh Ahmadou Bamba. Te sëñ Touba wax naa ba tàyyi ni jugul rek pour benn xeet bàyyi bi ci des. Lu mat a xam la. Jugul pour benn der bàyyi yeneen der yi.
Waaw.
Jugul ngir benn réew bàyyi réew yi ci des. Ndax sëñ Touba ndonal yonent bi alayhi salaatu wasalaam la yor. Te yonent bi Yàlla da koo yónni ni ko: "Wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi." Yónni ma lu dul nga nekk pour le commun des mortels. Kon ci ñépp laa la yebal. Su sëñ Touba ñëwee nekk Xaadimu Rasuul, kon képp ku toog ci toogaayu Sëriñ Touba, yërmande képp la war, ndax doo bàyyi yëf yi di yàqu, lépp yaa ko moom, sa moomel la. Moo tax sëñ Muntaxa ci côté spirituel, ci côté temporel, da ngay gis yërmande ji, da ngay gis njabootu diine islam ñépp la njaboote. Lépp lu mu xam ne luy defar la, loolu lay wax. Lépp lu mu xam ne moo yëkkati islam, ca la nekk. Lépp lu mu xam ne mën naa tuutil islam wala mu daaneel ko, ñëw ko def, parce que moom sëñ Tuubaa la toogal. Lu mat a bàyyi xel la. Xam nga wax nga ko léegi, biñ demee ba fépp nar a tëje, moom su tëjoon rek kon léegi ñu woyofal islam.
Tubaab bi daal di réussir.
Waaw, parce que biñ demee ba ñëpp jaaxle, maamam képp a taxawoon. Biñ demee ba lépp tëje, amatul kenn, sëñ Tuubaa taxawoon. Kon suñ demaatee tey ba ñëpp ragal benn tawat di ko topp, ba tax ñëpp kenn ñi a génn, moom dafa war a génn, wane le bon exemple, wane ni islam laa fi toogal, sëñ Tuubaa laa fi toogal, ci loolu la nekk. Màggal gii ngay wax tam ñu dëgmal ko. Màggal gi xam na ni ndigalu sëñ Tuubaa la. Du ndigalu kenn de, ndigalu Sëriñ Tuubaa la. Te Sëriñ Tuubaa dafa jeex ci boromam, lu mu digle Yàllaa ko digle, yonent bi digle ko. Te Sëriñ Tuubaa digle woon bis boobu ba ne ba ca àjjana dañuy xam bis bi. Lu mat a xam la. Kon loolu du jàngoro moo ñuy tere bis boobu. Moom kay la ñuy def mooy jël les barrières, les mesures qu'il faut pour waajale ko bis bi. Waaye bàyyi bis bi mukk, loolu du am. Loolu du am, moom xam na ko. Moo tax daaw bi yëf yi di door, ñëpp jaxasoo, mun nañ ko def rek. Waaw, mën naa am sax bu ñu ko defee ci la ñu gën a amee tawfiix, te loolu la demee. Def nañ ko pare, zéro cas am. Waaw, tey ñu doon wax ay soi-disant intellectuel di ñu bëgg a rey ak coow fii lu nekk ñu koy wax. Tey jii yëf yaa ngi ëppee Dakar, ñëpp ngi dina laaj. Xam nga luy dëgg, sëñ Amidou, nañ jox suñu bopp Yàlla, Yàllaa fi ne. Tawat dëgg la, mais Yàllaay wàcce tawat. Yàllaay rey. Yàllaay dundal. Yàllaay sàmm. Tawat jii ñuy wax, léeg-léeg ñaari nit bokk benn néeg, mu dal kenn ki tëral ko, kenn ki dara du ko dal. Mais war nañoo xam ne loolu Yàlla la. Kon nañu def li nu war. Waxuma nag ñu fawee dara, nañ def li nu war ci mesures yi. Waaye nag ñu bàyyi xel kii wàcce tawat ji, ni moom digal nañu yu gën a foor yooyu, te ñu ngi koy sàggane. Digal nañu ñu jaamu ko, ñu ngi sàggane ak jaamu Yàlla.
Yaa mais dafa mel ni am na fu ko sëñ Tuubaa doon leeral sax ci yoonu géej gi.
Waaw.
Bi mu naan fi ma bañ daal mooy lu dul lu Yàlla nekkul.
Loolu daal la nekkul.
Loolu laa nekkul.
Waaw, sëñ Tuubaa lu dul lu Yàlla nekkul la nekkul.
Fu ngeen ma mën a jëmee rek, bu dee Yàlla.
D'accord naa, bu dee Yàllaa nga fa rek, man Yàlla laa àndal. Kon tam il faut tawhid jooju, il faut taalibe sëñ Tuubaa yor ko. Il faut ñu am boobu tawhid. Mooy dama ni lu dut lu Yàlla nekkul, lu ñu loolu lañu nekkul.
Saarifan himmati li rabbi taala.
Raajiyan sa'yahu bi maa in mahini. Waaw, mu ko kon Yàlla rek a fi nekk. Waaw, sëñ Xaamidun, koo xam ne nee na bi may sàkk nit, moroomu nitam nekku fa di lijjanti dara, maa ko sàkk man Yàlla.
Waaw.
Nit a gën a garaaw ni ñu koy sàkkee. Benn toq man yu ndox, bu ko neexoon tey du dugg, doo nekk, doo am. Benn toq man yu bu ko neexoon doo am. Mu créé la ci loolu, sàmm la ba nga mën a nekk nit tey di lijjanti sam xel di lijjanti. Yàlla rek a fa jote woon, booba kenn nekku fay lijjanti. Yàlla moo ni alam naxlukum min maa in mahinin. Fa.
Ja'alnaahu fi qaraarin makinin ila qadarin maalumin fa qadarnaa fa ni'mal qaadiruun. Xanaa du ñoo leen créé woon ci benn ndox mu xeeboo xeeboo xeeb. Denc leen ci bërëb boo xam ne kenn jotoo fa, ñun Yàlla rek ñoo fa nekk. Sàmm leen fa ba sunu dig mat. Ñu dogal ci yéen gane àdduna, ngeen door a ñëw ci àdduna bi.
Ba yàgg mu rafetlu mbind mi, fa tabaarakallaahu
ahsanal xaaliqiin. Mu jël nag léegi mbind mi di la wan par forme fi mu jëkk ba nga toll fi nga toll. Boole ay yax ak yi xew yépp ba ngay doomu aadama. Yàlla moom jar naa yëpp. Diir bi ngay dund, Yàllaa lay gunge di ànd ak yow. Su xëyoon benn nokki mu téye ko ci yow, c'est fini. Sëñ Xaamidun, doomu aadama ju nekk am na 1440 minutes ci bés bi. Moom la doomu aadama am ci 24 heures, 1440 minutes. Te léeg-léeg nga gis ci koo xam ne 1440 minutes yi ko Yàlla jox, waxuma 40 minutes yi, 20 minutes yi mënu koo jox Yàlla. Te da koy jox moroomu jaamam ni moom, boo xam ni xamut dara ci boppam, balaa ëllëg mu dee. Moom lay jox 20 minutes ya, wala une heure de temps ba, wala bis ba sax lu mu.
Muy perte temps.
Muy perte de temps. Perte de temps boo xam ne yaa ngi koy jox sa moroomu nit. Léeg-léeg nga taxaw di ko garder ci buntam ngir lim la dig poñetu àdduna pour weer. Te Yàllaa la jox nokk yi di la ko contrôler. Bu ko neexoon léegi mu arrêté benn tupp tupp cœur bu ñu la waroon cœur bi ni muy battre. Benn tupp tupp bi rek bu arrêté woon, c'est fini. Yàlla di la sàmm, may la loolu. Nga mën cee dund te delloo woo ko njukkal. Santoo ko ci lim la defal. Jaamu woo ko ci ndigal yim la jox. Bàyyi woo lim lay tere. Te bu xëyee wane benn manifestation ba ndaw nga commencé tiit jaxasoo. Mais oui, fan lañ tax tawhid nekk, fu ngëm nekk? Yàlla mi nga xam ni mooy wàcc lépp, dara du ko échappé. Rusoo ko, faale woo ko. Yaa ngi xëy di faat julli nu mu la neexe. Yaa ngi am wërsëg wu dul jeex, doo génne asaka te tay ko ci ni mu la neexe. Yaa ngi am mooy caaxaan di ko def ci ni mu la neexe, séddoo Yàlla. Yaa ngi xëy di bañ ab jullit bu la deful dara ci ni mu la neexe. Yaa ngi xëy di xotti ay worma ak, dégg nga, lu lislaam diisal ci ni mu la neexe. Yàlla bu la wàccelee benn tawat xajul ci yow, nga bëgg a jànnaxe. Kon war ngaa xam ne Yàllaa fi ne. Nanu dellu ci Yàlla sunu borom. Gis nga dee gii ñuy wax, sëñ Mbay Jaxate waxoon na ko bu yàgg. Dafa wax ni fàttee ka bon, fàtte dee rek kay waral nit a beew. Bu dul ko nag fàtte dee, kenn dootu reew ak a beew.
Bu dul woon fàtteeg dee.
Waaw, looloo xew fi ne nii fan yii rek, gis nga bi dee gi bari takkarnaase. Nit ñaa ngi commencé tiit di dellu ci Yàlla ñëw. Waaye moom waxoon na ko bu yàgg, dañuy fàttee ka bon, fàtte dee rek kay waral nit a beew. Bu dul ko nag fàtte dee, kenn dootu reew ak a beew. Bu dul ko nag fàtte dee, kenn dootu am lu ko saf, kenn dootu am lu ko soofit, dee waral ko ne sew. Koo xam ni xam na ni dee ngi ñëw te fàww mu ñëw, ni nemm rekk a la war tey jéem a daw yëfi ndaw. Tuubug mooy ak yaru moo war képp koo mën a gis. Dee gaa ngi dàqe te day jot ñépp, kenn du ko raw. Lëf mat la tiisoo lu dul mooy Yàlla gi juru xay. Lëf mat la bëggit lu dul njub dong gi juru yiw. Loo wér wérit wopp bis. Loo tedd tedd torox. Loo mën mënit tële bis. Loo wax waxit ni selaw. Loo sant sant ni mbas. Loo maare maare ni cam. Loo jaglu jaglu tawat, àdduna yeewu ci yow. Bul bëgg nag lu fi nekkul, bëgg loolu du mbir. Àdduna kër la gu ñuy dox jëm ca kër ga ca kaw. Àdduna kër la gu ñuy sonnee ka jaamu di daw. Waaw. Alaaxira di kërug xéewal, lu bon du fa ñëw. Koo xam ne nekk na ci njub tey ba dee ca bu wér, su ëllëgee ñépp ñee koo ñee te bokk ko naw. Lu ab jullit mën a am tey ba koy nuru mbég, yóbbal la rek na koy santee ka jaamu di daw. Kër gii deful kër gu ñuy teddee ka tëdd di wéy. Ku mën di fàttee ka beew, bul fàtte mukk ka beew. Kon beew te lii am lépp rek, Yàllaa nu wan lu boppam. Sëñ Saaliw waxoon na ko. Noonu na Yàlla de képp ku koy fàtte dalaa fàttali lu boppam rek. Waaye bu la tegee dara lu metti, fàttali la boppam, léegi nga xam ne Yàlla rek a mat a topp. Kon Yàlla danoo avertir ba tàyyi, ñoo dëgër bopp. Sëñ Xaamidun, ñun ñooy rambaaje nit ñi. Nit ñay defante loolu ci seen biir. Nit ngay fekk as gor su baax def séqut ak ñoom dara. Ñu yàq ab deram ci àdduna ba ñépp génn ci moom. Te doomu aadamaay def loolu ci suñu biir. Ñun ñooy wax lu dul dëgg. Ku ci ne boo contrôler sa bopp suba ba ngoon li ngay wax lépp lu ci ëpp ay waxi caaxaan képp, dara du ci dëgg. Sëñ Xaamidun, ñun ñoo bëgg a iñaanante. Te dara waralu ko lu dul poñetu àdduna.
Kese.
Yàlla dogal ci sëñ Xaamidun Jóob li mu ko may. Ma ni du fi amee, di ci sama xol di ci naqari, mais kooku du defaru. Kooku du amati jàmm parce que nanguwul Yàlla dogal ci ab jaamam.
Du defaru.
Sëñ Xaamidun, ñun ñoo fi nekk di njaaloo. Ñun ñoo fi nekk di worante.
Ñun ngay ñëw waxanteeg ñun sa secret.
Mu deñ.
Mu deñ.
Ayatul munafiquna salaasa.
Iza kaza iza hadasa kazaba. Iza hadasa kazaba. Nee na mandargay naafiq ñett la. Su waxee bala moo jóg fen. Ñu ne waaw. Mu ne waaye iza waada axlafa. Saa bu diggee ak yow nday faussé. Da lay jox rendez-vous nga ñëw mu faussé. Iza tu'mina xaan. Saa bu fekkee da nga koo jox sa mbir, dénk ko sa benn secret, am ci moom confiance, da lay wor. Yii la doomu aadama yi di def. Léegi ñaata la nekk ci dëkk bi? Nit ñi wërsëg tax ñuy liggéeyante. Jël yóbbu ci sëriñ ngir poñetu àdduna. Succès àdduna tax.
Léegi sax dañ koy publicité.
Ngay xeex nit.
Ku ma fay nangam sax marayal di ma defal la.
Njibar gi bari lool.
Publicité.
Njibar gi bari lool. Ku mën a ku mënul ñëpp di njibar. Waaw, njibar gi bari lool. Ñu koy promouvoir foo dem. Mën naa nangam, mën naa nangam, ñëpp taxaw ci place Yàlla. Waaw, dëkk bu demee ba léegi fen bari ci, jëw bari ci, ngistal gi bari, nit ñi di fekk lu Yàlla fooral ñu koy woyofal. Xasante, ŋàññante, kiñaan, rambaaj, wax lu dul dëgg, naan sàngara, carte, fo. Ku ne nekk ci sa bakkan ak ni mu la neexee di ko def ni nga ko sentiré. Waaye bu Yàlla dee ñëw tamit nan xam ne ñoo ko def. Léegi nag li nu war mooy tuub. Ndax buntu tuub du tëju ci nit ki ba keroog dernier nokkeem di am. Nanu tuub dellu ci Yàlla sunu borom. Nanu tuub ci sàkk ay sarax. Nanu tuub ci réccu yu bon yi ñu doon def. Te fas yéene dëkkmal lu baax bañ cee dellooti. Nañu tuub ci yar sunu kàddu di wax lu baax. Sëñ Tuubaa kat wax naa leen léegi ñett yi mu waxoon dina fi jóge. Nee na bu fi jógee ñett a koy wuutu. Kenn dootul gis rakk ju gën magam. Kenn dootul gis doom ju gën baayam. Kenn dootul gis at mu gën at ma weesu. Xam ngeen ci la ñu nekk. Daaw de tane woon na, waaye ren dafa gën a catastrophique rek ngay dégg. Daaw de moom sama mbay ma sax neexoon na, waaye ren de moom tubarkal. Noonu rek la yëfi di dem. Day gën di metti, di gën a xat. Yëfi di gën a jafeñ.
Tubarkalla.
Nan dellu ci Yàlla sunu borom, Yàllaa fi ne.
Jërëjëf sëñ Ablaye, mu nekk waxtaan wu am solo. Li ma wax léegi rek moo ci ëpp solo. Nga ñëw nag leeral ko ci ay fànn yu wuute. Mooy ñi ngi respecté mesures barrières yi. Ñi ngi takk masque, ñi ngi laal gel, ñi ngi def lépp. Waaye war nañoo góorgóorlu respecté tere yi sunu borom yi, respecté jëfam yi. Feu rouge yi kat boo ci romb ab alkaati du fa taxaw.
Déedéet.
Waaye bu rouge da ngaa xam ne da ngaa war a taxaw.
Dëgg la.
Bu verte nga xam ne da ngaa war a dem.
Dëgg la.
Ndeem nag foofu la la sunu borom dimbalee ba nga xam fi nga war a taxaw ak fi nga war a demee. Te ab làmp doo nga fa nekk buñ programme.
Dëgg.
Asamaan Yàlla mi nga xam ne daa bind yabal ay ndaw. Ñu wàcc ñëw représenté ko sur terre. Ba léegi koñ boo dëkk, man léegi si da ngay gis jàkk sax sëñ bi jàkk na ci koñ ñu naan kii noddu fii da war nañoo wàññi rajo bi. Noddam gi foor na torop.
Dëgg la.
Te mu leer la leer Yàlla ne la muy wax weesuwul tudd Yàlla, tudd yonent bi, wooteeg julli.
Waaw, fa la ñu bëgg.
Te loolu yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel Jumaa yi dese nay fees, taxawaay yi ñaaw na, buñ gisee sëriñi daarab alxuraan bu def dara ñu gaaw daal di koy yàqate, bu fekkee ne kilifa diine la nahnu kadhalika, yooyu yëpp nekk yoo xam ne yu mat a bàyyi xel.
fa rek. Xoola sëñ Siise mu baax mii ci Touba.
Waaw.
Sëñ Siise mii.
Dëgg la.
Nga xam ni tey li muy dimbali ci ay ndaw ñu waroon a nekk ay délinquant, ñu waroon a sànk, ñu waroon a yàqu. Ñaata lañu muy fexe ba alquran tàbbi ci seen bopp. Fexe ba nu xam téere sunu borom bi, fexe ba nu xam téere yi mag ñi taalif di ko jàngale fànn bu ne. Di ndaw am yitte, dëddu àdduna wan lépp ginnaaw, jël xam-xam di ko def ci nit ñi, di former ay génération. Tey jii gis nga ñu bari ñu gaaw tasaare lu nekk ci moom pour jéem a ayibal ak taqal. Te man xaw ba sëñ Siise fi mu ne, bul yaakaar ne xam naa ko.
Dëgg la.
Mosuma nuyoo ak moom. Waaw. Donte nag am na ci ñu ma xam ñoo xam ni daanaa jàngee ci ñoom. Ñoom doon nañ jàngandoo ci ay bërëb yoo xam ni bërëb yu wuute la, ma dem di fa jàng, ñu ne ma sëñ Siise jaar na fii. Waaw. Terewul ma xam liggéeyam ni mu rafete ci islam. Waaye tey jii ñooñu la ñuy sawar ci jéem a xool nu ñu leen jéem a faagaagale.
Dëgg la.
Waaw. Mais tey jii képp koo xam mu ngi def lu bon nag, kooka la ñuy promouvoir di ko jéem a feeñal ci biti.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu doy na waar.
Doy na waar, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Sëñ Ablaye, bu ñu jógee ci buntu boobu, dafa am benn tout tànk bu nekkoon université, ñu di ko tudde, ñu tudde ko Jërëjëfe Serigne Touba. Mu tudd Jërëjëfe Serigne Touba Ndiaye. Mu mel ni jamono bi actualité bi am, dafa fekkoon tabaski geeg yu bare bari xew. Nga xam ne liñ ko tuumaal mooy prof bi da doon wax, mu tëb jël micro bi def defin wu méngoowul ak teggini université. Far sax am na ñu wax ne fac bi kooku nekk ak ba loola amee sax bokkul. Yàlla dogal xam naa tur wi nekk na loo xam ne daal lu influent la woon, loo xam ne bëgguñu woon mu yàgg fa. Ba tax ñu teg ay daan, ñu di ko masawu nag, wax dëgg Yàlla. Waaye ñu dolli ci tawhiid ci biñ ko fi defee ci Pape Bouba, ci mbaxana mu summi, raamal kilifaam ngir wormaale ko ko.
Dañu xëy xëy daal di koy radier. Mu mel ni tey, sëñ Ablaye, est-ce que jotul nag ñu xam ne sax mbirum sëriñ bi kenn mënu koo am te doo jàppan, doo sàmmonte, maanaam doo jaar ci xeeti métital yu mel noonu?
Ah, mais
damay dégg sax ñu bari di wax ne bala ngaa liggéey Sëñ Tuubaa, wutul ku ko contre ba noppi nga door a tàmbali.
Waaw, amul.
Ndax kooka mooy doon sedd sa ëllëg. Waaye lan mooy déranger nit ñi ci pas-pasu nit ki? Tey sëñ Ablaye murit la. Su toogee dafay wax ne murit la, moom lay doxee, moom lay wax. Mais loolu jërul, mën naa bañ a déranger kenn.
Dëgg dëgg.
Parce que nit keneen ki itam lim doon day taxaw doon nangam. Des fois nga gis sax ku seede dara ci Sëñ Tuubaa. Ku mel ni Iran, ñu ngi koy ziyaare baax oustaz, ak ku mel ni oustaz Alioune Sall, wala kenn seede dara ci sëriñ bi sax, nga gis boo xoolee commentaire yi wala mu xool nit ñi, réaction yi ñu am mooy kii dafay mel ni li mu wax waru koo wax. Mu mel ni fi mu ko waxee waru ko faa waxee, ñi mu ko waxee waruñu koo waxee. Lan moo waral pas-pas yooyu di déranger doomu adama?
Waaw, loolu Sëñ Tuubaa moom Yàlla dogal na képp koo xam ni dëgmal nga ko te dëgmal ko intention bu baax bu wóor te gëm ko muy dëgg, kaw rek nga jëm. Képp koo xam ni tamit yaa ngi dëgmal waaye Sëñ Tuubaa ju ko dëgmal te muy dëgg, dëgmal ko ci anamu yàq, suuf rek nga jëm. Ndax moom dañu darajati taalu wa laysa tanxafit wa man naxaa min al wara xafdi xufit. Sama daraja Yàllaa dogal ci kaw rek la jëm, dootul suufi. Kooku li ko dal, dama lay wax anecdote boobu mel noonu mas damaa dal man bi may jàng. Bi may jàng nasaraan. Ma amoon prof boo xam ne waxul dara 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 ci mbiru sëriñ bi. Booba tam mbiru xale dal ma. Damay bind sama feuille devoir, damay bind ci suufa suuf ci cat li "Jërëjëf borom Touba". Loolu laa doon bind ci suuf. Mooy comme lii ñu dàq kii rek, "Jërëjëf borom Touba" laa doon bind sama feuille de devoir. Ma def ko nag, note yi génn, man ma ëppale ci classe bi. Boobu sax defe naa man doo nga am moyenne ak beneen nit, ñun ñaar. Prof bi mere ma ci loolu. Dikk ba ci sama feuille, mu corrigé ko ni ma: "Élève bu mën a jàng nga. Mais nag xaw ma woon ni nii nga koowee waxi dof yi nga bind ci sa feuille bi. Lu tax?" Fekk dama bind "Jërëjëf sëñ Touba", pour cas bi laa la expliqué. Bind ko sama suufu feuille. Ci ginnaaw laa ko bind sax, ndax feuille bi day nekk recto verso ci suuf. Mais ndeke gis na ko. Bi mu ñëwee mu daal koy encercler ni ma: "Amoon nga 19, mais bis may naa la 10, dama lay wàññi 9 points sanction parce que yii nga bind ci feuille."
Ah.
Ma mer ca nag, xaw a waxanteeg moom ni ko: "Lii sama mérite la, waroo wàññi sama point parce que lii dama ko liggéey, mérité ko." Mu ne may wax nga may tontu. Ma ne ko: "Mais dëgg laa la wax, parce que lii man maa ko mérité, lii sama gëm-gëm rek la." Mu ne ma: "Prochainement boo ko defee dama lay may zéro sax." Ma ne kon bee woo nga may ma zéro, waaye ba école bii tëj maay ëppale sa matière. Waaye dama ko defoon, sëñ Tuubaa defal ma ci sutura. Ñu defaat devoir, ma ñëw am 20. Mu ne ma: "La nga waxoon def nga ko, waaye léegi man tam mayaat naa la zéro ndax da ngaa bind li nga bindoon." May na ma zéro malgré loolu lépp mu def. Bi composition ñëwee ma raw sama classe. Ah, moom mu jàpp loola, ma jàpp loola, ba Yàlla dogal tàggale ñu, ma nekk ci yeneen classe di jàng. Dem naa ba nekk professeur. Dem naa ba benn jamono ma toog di waaraate ci tànt. Moom mu fekk ma ci tànt bi, nuyoo ma 10 000, ni ma: "Tu avais raison, amoon nga dëgg sama kaw, sëñ Tuubaa kenn la."
Ca
Sëñ Hamidou, keroog dama daanu jël comme ñëpp daanu yuuxu, daanu jël ma ko xam ne li ko ni kii ma doon sanctionné. Pour wax la ni kon képp ku jug di liggéeyal sëñ Tuubaa bëgg a jaar foofu, di nga am lu la ci metti. Dañ la xas, dañ la sédd ci gaalu xaj, dañ la wax tekki woo dara, dinañ la wax sa ndey la liggéeyul.
Te du am benn sabab. Man Benn sabab.
te du am benn sabab, bañ lay doon. Ndax sëñ Tuubaa jaar na ci. Bu ñu fàtte ni ki ñuy liggéeyal jaar na ci. Sëñ Hamidou, am na ñu ni woon ko sa yoon yi tàkku-tàkku mboob lay doon, du dem fenn. Lam leen waxoon mooy di ngeen ci matti ci seere. Gudd nañu fan ba fekkee sëñ Tuubaa victoire am, ñu wëlbati ko waat ne ko dëgg-dëgg yow la Yàlla baaxee. Am na ñu fi waxoon ni bu jógee géej ñibbi si Sénégal ñu naani sàngara. Am na ci kok dañ ko yóbbul sàngara ni ko naanal, yaa waxoon bu ñibbisee nga naan sàngara, naan ko tey sëñ Tuubaa ñëw am na ñu ko jegee woon sax tey yàq ci suuf anamu yàq di dem di ko ruuxaleeg nasaraan bi, lu ne jaar na ci.
Ca
Tuddi nañ ko dof, bu ñu fàtte lool dof. Ci la bind xasida xaaloo sofihun. Maam Cheikh Rafal nee na lu dul Ibra Fall wasin na démb, dégg naa ko sëñ Tuubaa. Lu nekk wax nañ ma ko ci lu ñaaw doom. Waaye kenn dama waxal wasin ndax góor laa, du ma jigéen. Waaye tey mooy baabul muridin, mooy buntu yoon wi. Kon nit mënta jug bëgg lu baax, di comporté wu jëm ci lu baax te doo am ñu lay xeex. Waaye lu yàgg-yàgg ña lay xeex duñ ci am ndam. Yow ma ñuy xeex, lu yàgg-yàgg ndam rek ngay am. Waaw, kon kooku na dalal xelam. Da xam ne bu fekkee mbirum sëñ Tuubaa képp a tax ñu kole ko, wala turam woowu doo nga tax ñu kole ko, lu yàgg-yàgg ndam la cay amee.
Turam mi neex na.
Waaye du ci amee mukk lu ko metti. Ndam rek lay doon. Sëñ Tuubaa noonu la mbiram mel, ndam rek.
Dëgg Ñu di ko masaw bu baax a baax, ndax gis naa ne ñu baree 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 bari mettitlu nañ ko, ñaawlu nañ ko, rawatina ci internet bi ak ci yenn ci télévision yi.
ndam rek, waaw.